Nga xam ne mi ngi toll ci 125 milliards.
Hosanna Boukoulé rek. Hosanna Boukoulé moom faaw ñu commencé, faaw ñu taf ay photo moom. CENTIF nag, man CENTIF fan yi ni ma miinee CENTIF, man xaw ma woon ne peut-être organe bu mel ni CENTIF sax amoon na Sénégal.
Mais man je dirais que lan moo tax wala lan moo tax CENTIF boobaak léegi deful li nga xam nag mooy liggéeyam, parce que boo xoolee.
Mais est-ce que mi ngi ko doon?
Mais joxe moom moo joxe rapport yi.
Mais moom moo joxe rapport yi, dëgg la.
Waaw, mi ngi ko doon def, mais est-ce que ministre de la justice ba woon dina bàyyi gars yi ñu yeggali?
Ah.
Waaw, parce que moom, c'est-à-dire CENTIF moom bu jëlee da jox procureur, pare na si.
Waaw.
Léegi nag procureur moo xool ndax dañuy topp mbir mi am déet, waaw.
CENTIF kay fu mu toll nii ñu ngi.
Te rapport yi bëri na, du benn de. Parce que beneen cas bi ñu doon wax sànq ci mbirub oto yi, beneen rapportu CENTIF la encore.
Déggoolu ma la, ma ne CENTIF kay ñu ngi mel ni
CENTIF moom xam naa daa dajale rapport rek ñëw ne.
Am na beneen kilifa bu réagir de.
Mu ne.
J'ai peur laa gis. Non, développé dinañ den si ñëw léegi. Loolu moom moo si ñëw, dama la koy jébbal rek nga peur ànd ak moom.
CENTIF ñu ngi mel ni numéro 10.
Di jël di séddale.
Dañuy jël rek séddale, jël fi faj dóor mu jàll, jël bal bi xoolal faj taxaw centré fële, jël bal bi dóor nee. Waaye xam nga bu ñu jébbalee procureur, ministre de la justice, pôle ba am mu doon deniers publics. Xaalis boo xamante ne ñëpp a ko bokk. Lu ñëpp bokk kay, ñëpp dañ cee war a jot. Mais est-ce que bu njëkk ba nit ñi daan nañu juger nécessaire wala daan nañu nangu communication ba am? Est-ce que bu ñu la jàppee wala bu la rapport épinglé wala bu ñu gis ne yëf yi kenn la mu laal turu diw, est-ce que gouvernement ba fa nekkoon dina bàyyi CENTIF def liggéeyam normalement wala? Mais comme ni communiqué yi di enchaîner, ñu gis nit ne kii kat la ñu ko wax ci ay mbiru deniers publics la ak xaalisu askan wi. Kon askan wi dañu ko war a yëg. Mais c'est ça un gouvernement normal. Li askan wi war a yëg, nga fexe ba nu ko yëg. Ñëpp nekkandoo au parfum des choses, au courant des choses. Seen xaalis nangam ba ñu ko joxee sàngam, fii ak fii la ko dugal, wala diwkat njortu nañu ne moom def na nangam ci seen xaalis. Du dëgg?
Oui, bien sûr.
Waaw, loolu kay moom. Waaye nag Tahirou Sarr, parce que parfois gars yi dañu naan Tahirou Sarr du Tahirou de, on ne va jamais cesser de le rappeler, c'est pas Tahirou Sarr nationaliste.
Dee leen wax Seydou Sarr, parce que Seydou Sarr la tudd.
Mais Seydou bi, mais Tahirou bi
Seydou Seydou Tahirou Sarr.
Waaw, moom lañ gën a xam quoi.
Moom noonu miin quoi.
Nee nañu moom moo nekk Tahirou ba kii doon wëy Ndongolo. Mbaa nga xool ci Tahirou Sarr. Waaw, ñu ne moom la woon.
Cey Tahirou.
Léegi Tahirou moom, son nom revient, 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 revient tout le temps. Mais dégg nañu seede vidéo boo xamante ne ay seede yu Farba Ngom def ci Tahirou la.
Yàgg nañ ko dégg.
Ne sama oto xaw ma 85 millions ba mu wàccee. Tahirou xaw ma la.
Moo ko génne.
Président Macky Sall nee na ma Tahirou. Lan la wax? Mu ne président Macky Sall nee na ma Tahirou moo da koo jaaxal ndax simplicité bi Tahirou am.
Wallaay ndeysaan.
Tahirou musta sol yére bu am broderie.
Wallaay ndeysaan.
Ne sama oto bee bu wàccoon GLE la xaw ma lan 85 millions la xaw ma Tahiroo ko xaw ma lan.
Ndeysaan, ndeke boobu ma ngay def ay transactions.
Tahirou xaritam la woon.
Wallaay ndeysaan. Kóllëreem la woon.
Kóllëreem la, aw kóllëreem la woon rek mbay ñuy liggéey seeni liggéey di def seeni yëf. Waaye ba fu wànnent di mujj gëtëm, Momo wax na lépp.
Léegi wuy ma.
Momo.
Dafa lii du ma ni texte, mais livre laa ko mën duppee.
Li xaar ma pare fii. Parce que Am na lenn lu ma jàpp.
Waaw, soo paree. Allez-y.
Dama ko takk ba mu dëgër nii, soo duggee rek day réer.
Kon doxal.
Parce que bugguma Momo laal na ba pare, bugguma laal fi Momo laal, bugg naa laal feneen.
Laalal feneen.
Waaye bugguma def comme ni Père Modou doon def keroog. Père Modou bi Momo waxee ba pare danaan cët cët cët, mais le booy dama ba bu Momo analyser ba pare dootuma xam li may wax.
Maanaam Momo day wax waxaale waxu Père Modou.
Léegi xam nga Momo boo jàkkaarloo moom, il faut nga am ay feem. Bokk li ngeen di wax.
Walaay dëgg la.
Waaw, léegi moom comme wax na transaction yi, wax na loolu. Gis nga man ni ma déggee, ma génn ci diggante Tahirou ak ki nga xamante ne moo di Farba Ngom, pour wax ne moom moo li mu wax ni lu mën a am seen diggante la. Parce que Tahirou, Farba Ngom toog na waxal ko lu baax, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du juróomi yoon. Mais léegi nag, sur le plan purement politique, Waa APR yi, gis naa leen ñu def benn communiqué ne la résistance, xaw ma, tout va changer à partir d'aujourd'hui.
Bon.
Bu nu taal réew mi.
Wallaay bu
Bu nu ko taal de. Yaa ngi may dégg? Waaye ñoom sax bu mënunoo defar ba pare di taal.
Dëgg Yàlla.
Mënoo defar BRT bi mu bakkane lool, civilisé, nga génn di ko taal.
Wallaay, te ñoom ñoo tax Sénégal war a génn ci pays les moins avancés.
Waaye yow, les moins avancés du monde, ba pare nga ne da ngay taal.
Wallaay. Mënta ne.
Ñoom moom kenn ku ne mën a taal ba bu des ñoom. Waaye nag est-ce que am na nit yuy taal?
Yéen a gën a xam ne ñii xeexuñu. Yéen a gën a xam.
Dañ koy waxtaanee rek.
Ñii xeexuñu.
Léegi nag gis nañu Aïssata Tall Sall tamit def son communiqué hier.
Oui.
Bi mu defee son communiqué ne ils vont faire face. Pare nañu yooyu. Mais lever immunité parlementaire wu Farba Ngom moom, c'est absolument rien de méchant.
Farba Ngom. Waaw, ñoom nee na dinañ taxaw.
Ba taxaw ban taxaw, loolu c'est vite fait, loolu dañ koy dóor mu daanu jàll ci leneen.
Mais waa APR suba dañuy woote rassemblement fële seen siège.
Waaw, dinañu dem couvrir ko incha Allah.
Siège Dakar Dem Dikk ba.
Léegi effervescence bi taxawaay politique bi amoon, est-ce que am na ñoom seen taxawaay gis, est-ce que seen taxawaay feesee na noonu? Seen taxawaay fësee na noonu? Ousmane Sonko bi ñu waaj a lever immunité parlementaire am, wallaay li ñuy tudd ne le karma existe.
Wallaahi la kat maa ngi gis.
Farba takkoon fitam, jaay kii nii, jaay xawma lan, avant garde xawma avant première, taxaw ca kanam jiite guerre ba, taxaw taxawam wax défendre li tax ñu war a lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Loolu démb la.
Wallaahi yàggul.
Démb la ñu dem ne yulbeet liberté li yulbeet immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ba.
Immunité parlementaire.
Summi ko ba mu set, malaanu kiiraay ba.
Sénégal la neex.
Jébbal ko yoon.
Jébbal ko yoon, takk ko ba mu dëgër, jox leen ne lu leen neex def leen. Te mu leeroon leen ne ay caaxaan dongu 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 la lale.
Wallaahi.
Comme Ousmane Sonko ak taxawaay ba nit ñi amoon nag. Réew ma yépp taxaw. Waa Pastef fi taxaw, man gisuma sax waa APR ananu.
Ñoom suba dañuy commencé génn.
Non, mais waa APR xanaa am nañ ay ngand, ñan ñooy ngand APR yi?
Waaw, ñoom suba dañuy génn, moom laa lay wax.
Non, avant suba yow heure yi bu fekkoon waa Pastef réew maa ngi toj, ku nekk a ngi wax, El Malick a ngi fële, Bassirou Diomaye di wax ay wax, ñii di kii, ñii di daw di làqatu, ñii di live, ñii di def ay yëf. Mais boobu ba tey gisoo kenn ku faral Farba koo xamante ne live na wala génn na wala yuuxu na wala def na post wala génn na saaga wala ñii def nañ ñii. Gisoo kenn ku def dara. Kenn ku def dara. Farba moom ñoo koy défendre ñett lañu. Ñett ñooy défendre Farba te seen émission la ñu am. Toog di défendre. Xam nga émission bi ma lay wax.
Sama xel am na fu mu dem de.
Waaw, ñu ñooy défendre Farba, ñoom ñooy défendre ñëpp.
Moo ñuy 13 heures lu.
Non, du 13 heures, émission boobu 18 heures lay dal, xaw ma 19 heures.
Ah, kon bokkul ak ñi ma ko foog.
Et télé bële commencé P.
Pourtant ñoom laay wax de.
Ah, ñoom la.
Ñoom maa leen di gis ñuy boroxlu ci 13 heures bi.
Ah bon?
Si.
Xool, ñoom ñooy défendre Farba. Ñaari góor ña ak benn jigéen ba toog, ku ne di défendre. Ñii naan di dañ koo bëgg kii ak ñii naan dañ koy soos ak ñii naan du fi
Farba seen wóllëre la nag.
démb laa seetaan lu neex loolu, jékki-jékki xaqataay toj. Nga gis ñaari góor yi naan du fi am. Waaw, non, mënul nekk. Ku jigéen ko toog naan dëgg la, dëgg la, waxal waxal, dollil, yokkal.
Di jàmba.
Ñi dañoo am problème, barki Yàlla.
Léegi Farba ana parti politique am, ana APR? Macky Sall moom nee na bàyyi na politique, dégg naa jotatul ko. Farba moom si boppam xamoon na ne Macky Sall du ñëw, mu ne day nax ñi nga xamante ne ñoom ñoo dul ñëw. Mais l'essentiel pour terminer et pour être vraiment sérieux, moom mooy Farba, man je l'encourage à aller répondre. Comme moom bu dee deful dara, laalewu ci dara, warul tiit, warul ragal, na dem wuyu ji.
Wallaay jarul tiit.
Tiitoo ragaloo.
Ci tiit boobu sax am na.
Ousmane Sonko bañ na ko woo leen ma. Bañ na ko kaay wuyuñu. Dafa ne waxuma ne du ma wuyu ji, waaye balaa ñu maa wuyu ji dañuy lever sama immunité parlementaire ba pare.
Wallaahi.
Kon kay amul benn problème, na wuyu ji.
Wallaay wallaay amul problème.
Ay ca dugalal li nga bëgg a dugalal yow.
Si tiit boobu am na ku bind texte bu gudd, nee na moom it tiitul. Ma bàyyi ma.
Alxaaji Mansour Faye.
Tiit man jarul guddal.